Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jësit bu yabee gaynde dafa fekk ñu nekk ci ndox, waaye bu dee ci jéeri ji, combat ba du yàgg. Sénégal Soudan yàggatul. L'Observateur ne huitième de finale CAN bay xew ca Maroc tey ci 4 heures la gaynde équipe nationale bu Sénégal ak jësit yu Soudan di laale. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne ñoom Sadio Mané, naam ne seen général di Kalidou Koulibaly du bokk, terewul yore nan ngànnaay yu mën a daan Soudan. Réew mi Sport ne gagné wala ñibbisi rek. Si du Quotidien dëgg la, foofee la jongante bi toll, muy dégg daali woyal wala nërmeelu ñibbisi amul, c'est-à-dire Le Soleil national ne gaynde yi noppi nan te doole nag yemul. Bu lépp jaaree ci yoon, Sénégal du taxaw ak Soudan. Tribune Sport ne waaye sport la te sport lépp ci mën a nekk, nanu moytu rek def faux pas. Les Échos ne yaakaarunu loolu. Yéenekaay bi yokku ci ne match bi sax entraînement la war a doon ci gaynde yi. Pape Thiaw ne mukk, jongante la boo xam ne xeebuñu benn yoon waa Soudan. Krépin Diatta mi doon wax ci turu footballkati Sénégal ne ñoom daal xam nan fa ñuy jaar ba jàll. Su saa mel ni ku naan leen fa ngeen di jaar mënta weesu wàññi rate yu bari yi tey dugal labal jësit yi ci seen biir géej, wan leen ni doole yamul te bési góor a koy bàyyi. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, Sénégal Soudan, arbitre mauritanien bile di Daxaan Beyda moo koy sifflé. Te nag nañu moytu bukki ba leen màttoon ca Yakuro ba taxoon ñu yam huitième de finale mattaat leen. Record ne maara day taali kan ba ca Maroc tey, huitième de finale yi Sénégal Soudan ak Mali Tunisie. Sénégal coowul Softcare li jeexagul, waral ba yéenekaay yu bari yu nu xëyandool xëy di ci wax, muy L'Observateur, Tribune yéenekaay, Le Quotidien ba ci Vox Populi, ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ne Softcare porté nan plainte docteur Moussa Diallo, mooy directeur inspection ak surveillance bu marché Agence de régulation pharmaceutique di ARP. Tuumay ger moom la leen docteur Moussa Diallo tegoon. Tribune ne moo tax ba Softcare weddi na ko ba mu set, boole ci porté ko plainte. Le Quotidien ne Softcare nee na dafay yóbbu ci yoon docteur Moussa Diallo. Vox Populi ne jël nañ seeni avocat ba noppi, ne mbir mi faaw mu leer. Softcare ne tuuma yi leen docteur Moussa Diallo def dara amu ci, te ngir dalal xelu askanu Sénégal moo tax ba ñu def ay prélèvement, analyser ko ci ay laboratoire, mu leeral ni seen produit yooye lépp mucc ayib. Softcare ne lépp lu jëm ci enquête bi itam yombalal nañ ko kilifa ya fa nguurug Sénégal yabaloon, ba noppi lëkkaloo ci ak ñoom ngir lépp leer. Softcare yokku ca ne njàqare gi askan wi amoon yanu nan maana, ndax tuuma yi moo rëy, waaye nag na seen xel dal, ndax lépp luñ leen di jox dafay mucc ayib. Njàng mu mucc ayib moom la réewum Guinée bëgg, ba tax ñu recruter ci Sénégal ay jàngalekat yi université. Le Quotidien 59 universitaire lañu, 9 prof titulaire, 6 prof assimilé ak 3 maître de conférence. Am na itam ay directeur UFR ak ñu jiite école doctorale. Journal L'As ne jàngalekat yooyu bëgg a ngarale ñaari réew. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi di Daouda Ngom nee na xel xalaatul ñuy bàyyi mbir mu nu mel di jàll, te nag ñoom enseignant yooyee dinañ tànn ci diggante Sénégal ak Guinée. Sénégal seen njiitul gouvernement nga enquête yéenekaay nee na reddition des comptes lu ko yitteel la. Yéenekaay bi ne Ousmane Sonko fépp fu mu dem dina fa leeral ne ñi luubal alali askan wi faw yoon topp leen, ñi am lan teek yoon ba tax ñu yóbbu leen kaso. Les Échos yéenekaay nee na ñoo di njabootu ko Madiambal Diagne gi. Journal bi ne altine ci la ñuy xam ba xam dinañ leen may bàyyi néggandi ko am déet. Tribune yéenekaay ne déet la yenn ci baykat yi wax nguurug Sénégal, ndax jàpp ne dañ leen a trahir. Vox Populi ne njaayum gerte gi ni mu gàllu goosee moo waral itam ba baykat yi taxawal kuréel gu nu duppee Fippu Jot Na. Jot na sëkk réewum Sénégal xam dëgg-dëgg ba xam njiitu réew mi di président Diomaye Faye ak élimaani jëwriñu Ousmane Sonko dañoo réeroo wala dañuy def pexe politique. Réew mi Quotidien moo ko samp nib laaj. Le Point yéenekaay xëy di fàttali ko Assane Diagne, crack ba nekkoon boroom xam-xam, nekkoon fi itam ministre ci jamonoy président Abdoulaye Wade, moo nga fekk baax ca Baba Garage. Baba Garage ba Dakar jàpp fépp ci réewum Sénégal ak bitim réew. L'Observateur nee na tey ci samedi bi Dakar Arena la ñuy bàyyi xel. Yéenekaay rue 15 angle Corniche bi ne ndax foofee fa la roi du mbalax di Youssou Ndour wootee grand bal.